Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala ñu nekk ci xarala gi, jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjoogu Mbeng ak Serigne Hassan Mesere ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp seen émission Solution TV. Mbokk yi, ñi ngi nekkoon suuratul Alaq, tolloon ci bi Jibril ñëwee ci pax ma wala ca xuntuma, ca montagne ma, fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam di def ay tafakkur ci boroomam, mu ñëw indil ko alquran. Mooy yoon wi gën a gaaw. Mu sako alquran ginnaaw bi mu ko sayee ñetti yoon, iqra iqra iqra, daan ni iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waññeeku dellu ca kër ga. Bi mu delloo kër ga, fekk fa soxna Khadija. Waaye image yi mu bàyyi woon ci pax ma, image bi day ñëwaat. Image yi mu bàyyi woon ci pax ma, ba leen mën a xam naa techniciens yi danañ ne kii moo ëppal. Image yi mu bàyyi woon ci pax ma, image yi day ñëwaat ci moom. Mooy Jibril, dëgg la, feeñu na ko melukaanu nit, waaye nag bi mu noppee ba mu na fëyi ci kaw, daf ko jox melokaanam dëgg, fireeku. Xam nga Jibril benn laafam moo ëpp suuf si ñu nekk, benn laafam. Bi mu ko sayee alxuraan ba pare, bi mu ne pëccët jëm kaw, daa fireeku jox ko jëmmam nag. Àddina wërngal këpp fépp, yonent fu mu xool gis Jibrilu alayhi salaam ak rëyaayam ak yaatuwaayam. Muy première fois gisee ak moom, mu yéem ko lool ba jéggi dayoo, ba yonent jàpp ne sax lii muy gis nii ñépp a ngi koy gis te kenn gisu ko. Loolu dafa dem ba indil ko problème, parce que moom mbir mi ni mu leeree ci moom ak ni mu koy gisee nii ba pare, nit ñi amuñ benn problème, mel ni dara xewul, te mbir maa ngi daj kàpp àddina. Mu ñëw na soxna Xadija, sàng ma, zammiluuni zammiluuni tarfa'u xumami, sàng ma sàng ma, ndax ma dindi ci sama tiitaange xol ci nit ñi. Waaye bu ko sàngee du tee mu koy gis, bu ko sàngee du tee mu koy gis. Mu daj ko kàpp. Soxna Xadija jaaxle, waaw yonent lu mu xewle, lii daw ko def, tey mi ngi ñëw yaram wi tàng. Sallallahu alayhi wa sallam jógee xuntuma ñëw, yaram wi tàng, mu am diis diisu yaram, ndeke alquran ji la. Allahu akbar. Am na lu feeñ ci kanamu yonent, am lu feeñ ci yaramam lu musul gis. Moom soxna Khadija mooy seetlu ne yonent yaram wi diis na, tàng na, ba pare mi ngi am xaal, parce que c'est la première fois alquran wàcce ci jëmmam ji, te alquran dafa am poids de. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sunu borom nee na ko woon maa ngi lay jox wax ju diis gann. Tax borom xam ne dañu wax ne bu ko daan fekk ci giléem, bu aaya bi commencé day wàcc giléem gi, sinon giléem gi day daanu, ndax dootul attan poids bi muy toogee ak moom. Moo tax keroog bi mu wàccee ci moom, xaalam dafa changé, xaal bi dafa changé complètement, nekk tàngooru alquran wi la. Soxna Xadija yaram wi tàng, mu mel ni ku sibiru, ndeke ñàkk bu bees bi mooy manifesté wu ci yaramam. Mu naan ko zammilu nii, sàng ma sàng ma, ndax lii du def jeexantal ci jëmmam mbaa ci xelam, ndax li muy gis kenn gisu ko, li mu xam kenn xamu ko. Loolu nag mën na dem ba jur écart sa diggante ak nit ñi. Ndeysaan soxna Xadija jaaxle, waaye comme Xadija nit ku baax la te mag la te Yàlla da ko daan won de. Soxna Xadija waliyu la de, kooku soxna soosu waliyu la. Moom laata muy ànd ak yonent Yàlla Muhammad, Yàlla won nag ko soxna Xadija ci ay gént yoo xam ne weer la ko Yàlla won, muy bokk ak moom benn mbàjj di sàngoo ndoog moom. Bi mu ko waxee borom xam-xam bi, ñu ne ko da nga am Da nga am boroom kër gu yéeme, waaw, da nga am boroom këru yonent bu ma ko ñemee wax. Waaw, ndeysaan, xam ne Yàlla da ko daan won, parce que soxna su sell la woon, soxna Xadija, soxna su sell, waaw, ku jub, ku yiw, ku dëggu, kooku yonent rek moo ko mënoon yore ñu njaboote noonu, salla radiyallahu anha. Soxna Xadija ne ko man dey am naa sama càmmiñ bu tudd Warqata, boroom xam-xam la, boroom xam-xam la lool, te nag ku bëgg Yàlla la, ku sell la, ku ñeme jaamu Yàlla la. Xaaral ma dem ñu laaj ko ba xam moom yu mel nii dana ci xam dara, parce que man sa mbir yéem na ma. Ñu dem ci Warxata. Demeewul ni ko nit ñi foogee nag, yaakaar na ay dem mu koy giisaaneel ay rab ki jinne. Non, nekkul foofu de. Warxata nekkul woon. Warxata boroom xam-xam la bu daan jaamu Yàlla, jàngoon sharia yu njëkk ya, téere yonti Yàlla Muusaa bi da koo mokkaloon, xam ko lool te jekku ko, xam xaalaat yi daan xew ci mbir yi. Moo taxoon mu dem laaji ko xaal bii muy gis lan la. Mu laaj yonent li ngay gis lan la, yonent nettalil ko ko. Mu ne ko lii nga wax nii ne moom ngay gis ak nii nga koy gisee, ni nga wax ne noonu lay manifesté woo ci jaww ji, ki ngay gis naa muusu la, naa muusu. Ñoom Jibril naa muus lañ koy tuddee. Mu ne ko ki daan indil yonti Yàlla Muusa waxyu bi, yow kooku ngay gis, parce que manifestation bii nga wax malaaka moo koy def. Soxna Xadija ne ko waaw, parce que man maa ngi seetlu su ma dindee sama bopp def bopp neen, moom day dal, day wax ne gisul dara, mais su ma muuraatee sama bopp mu wax ne mi ngi manifesté wu fépp, mi ngi koy gis. Mu ne ko loolu la, naa muusu Muusa. Waaw, ca la waxee nag ne yaa laytani kuntu fiha saaliman jasaan wa kuntu xayyan lada al ixraaji lil idami. Waaw, ci mbindum Cheikh El Hadj Malick nee na yonent ne ko amuxrijiyahum, mu ne ko naam. Waaw, mu ne oh, mu xool ko di xool yonent ba yàgg mu ñeewanti ko. Mission bi rek la gis. Warxata dafa xool yonent mu nettali li mu wax rek, mu tënk mission bi yépp, ne ko man de màggat laa, waaye ak a neexoon Yàlla may ma fan bu gudd, may ma wér gu yaram, may ma kàttan, ba bés buñ lay génne Màkka ma fekkee ko mën a taxaw sa wet. Yonent ne ko amuxrijiyahum, ne ko man dañ may génne. Mu ne ko dañ lay génne de, yow lii feeñ ci yow nii mësul feeñ ci ab yonent lu dul dafay am jafe-jafe ak ña mu dëkkal. Kooku gis na mission bi avant. Ko dañ lay génne, te yonent Makka la juddoo, Makka la yaroo, Makka la ay baayam dëkk, Makka la ay maamam dëkk, Makka la miin. Waaw, ñu ne ko dañ lay génne Makka ci turu lañ, parce que Yàlla wax yu ne ko alquran, loolu du bàkkaar sëriñ. Waaye mu ne ko dañ lay génne de, lii dana développé wu, te bu développé woo dootoo xaj ci say mbokk, te boo xajatul ci seen biir danañ la génne. Xeex bu metti nag lay doon. Waaye doon naa ñaan Yàlla mu may ma ma fekkee ko am kàttanu mën a taxaw sa wet. Ndeysaan, fu nag yaram daw na. Sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu koy génne? Mu ne lil idam yi, ngir noone ko rek, deful dara, waaye soxore ko, iñaane ko cër bi ko Yàlla jox. Ndeysaan, mu dellu si waat ci kër gi. Mais alquran moom ala kulli xaal buy door a wàcc ci nit day def ay manifestation yoo xam ne mën na jur ay melokaan ci jëmmi ki ko doon jàng, te yooyu la doon wane ci jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xalaqal insaana min alaqin, foofu la ñu tolloon, moo bind doomu aadama ci lumbu deret, di xëcc nag, di xëcc, di xëcc, di xëcc ba lii yem nag. Yàlla moo yéeme. Sëriñ bi xoolal ku Yàlla bindee ci ndoxu maniyu, li ñuy tuddee spermatozoïde, benn ferñeent, benn wallax njaan bu ndaw, mu am fécondation ci biir biiru jigéen ki, sunu borom di ko fa màggal. Xoolal muy màgg, di màgg, di màgg ba génne loxo, génne tànk, génne bopp, bii mbooleem cër yëpp ñëw fi, te amul étranger bu dugg ci biir. Maanaam xam nga bâtiment bii ñi ko tabax dañuy dem jëli fer, jël ciment, jël suuf, jël ndox, yii kenn bokkul ak sa moroom fu ñu jëm, boole mu am lum la jox nga mën a defar bâtiment. Soo bëggee brique sax bu dëgër, da nga ciy boole béton, boole béton fer mu jox lu dëgër. Doomu aadama Yàlla dugalu ci benn matière. Toq mani yu boobu duggoon ci biiru ndaw si, même toq mani yu boobu moom la Yàlla jël di ko màggal.
Di ko màggal, di ko màggal ba mu génne tànk, génne loxo, génne nopp. Te yooyu day xëy di màgg rek de, di évoluer. Su yeggee fu tànk war a génnee, tànk génn, di évoluer. Bu yeggee fu loxo war a génnee, loxo génn, di évoluer. Su yeggee fu nopp di génnee, nopp génn, bët génn, bakkan. Te yooyu amul lu Yàlla di jaxase, mélanger, ñëw indi di capp-cappal di defar ay loxo ki tànk. Déedéet, loolu kéemaan la sëriñ bi. Ba pare ci biir jëmmi doomu aadama nga gis ci li ñu tuddee yàpp ak der ak sidit ak yax ak caas, am ay cellule ci biir biiram, ay sidit yu sew. Xoolal yax ni mu dëgëree ak yàpp nu mu nooyee ci benn matière buñ bokk ñoom ñaar. Li xel mën a nangu, dañ naan dañuy jël benn matière defar ci yax, waaye même toq man yu boobu duggoon moo transformé wu ba indi lu dëgëree ni yax, indi lu ñuulee ni karaw, indi lu mel nii ni we, leer ni verre. We matière boppam la waroon doon. Lépp sunu borom di ko ëcc, di ko génnee ci benn spermatozoïde bu ndaw ci biir biiru ndaw si, te dara yënguwul, dara xewul. Moo tax sëñ bi Yàlla rek moo xereñ. Waaw, Yàlla rek moo xereñ. Lii mooy bind bu xereñ te bu jéggi dayoo. Génn ci ay bëñ ba pare suul ko, parce que teel na trop muy màtt bëñ yi ci biir biiru yaayam. Et encore soxlaagu ko parce que du ko utiliser. Ñun bëñ li tax ñu koy utiliser parce que dañoo soxla di màtt dara. Xale bi soxlawul loolu. Xale bu nekkee ci biir biiru yaayam du lekkee gémmiñam, li muy lekk ci jumbax bi lay jaar. Mooy cordon ombilical boobu nga xam ne mooy nekk ci butitu yaay ji, moom la ñu dugal ci jumbax ji mu koy transformer li mu war a dundee. Waaye gémmiñ gi dara du ci jaar, xanaa nooyi. Yàlla moo yéeme, defar ay xef, defar yéen, yett bakkan yépp ci biir biiru ndaw si. Subhanahu wa taala, xalaqa al insana min alaq. Iqra, booleel yii yépp dajaleeg leneen lu dul moom, jàngal wa rabbuka, sa boroom, al akramu ba di aji tedd. Waaw, dajaleel bépp jumtukaay bu la mën a yóbbu ci Yàlla, dajaleel lépp luy mbaax, luy tur, lépp loo xam ne mën na la def influence nga am ak buur jëm ci Yàlla. Iqra wa rabbuka, sa boroom, jàngal sa boroom bi nga xam ne al akramu moom rek mooy aji tedd. Alladi, buur boobu, allama moo xamle, bil qalami, ci bic, ci plume. Yàlla moo jàngale ci plume. Bu neexoon Yàlla doomu aadama yi di jàng te kenn du bind. Xamuloo ne njël benn doomu aadama daan nañ jàng te kenn du bind, dan daan jàng nii rek di xam théoriquement. Am na ñu ne ci jamono yonti Yàlla Idrissa lañ tàmbalee bind ay xaraf, di bind alif ba ta sa wala a ba ja da. Waaw, abajada moom la mag ñi daan jàngale ndeysaan, wallaay ndeysaan. Abajada hawasa xataya kalamana saafada garasata saafada qarasata saqasa saqasa ibijidi ibisi iti kilimini si ifidi xirisiti siqisi siqisi ndeysaan. Liif ba ajin del halkubeer waa razin. Wallaay ndeysaan. Xaalonkota tànk yanara, wallaay ndeysaan. Keef laam miim nuunara sat ay ndëgal fa daat xaaf ra siin ta tombe ñetti tomb xaadem dellu del gu tooy ta tànk gu tooy xëy ndëgal sinara su tooy. Mag ñi xarañ wallaay ndeysaan. Kon nee na Yàlla moo xamle, allama moo xamle bil qalami ci big, jàngal doomu aadama mu mën di bind di xam. Ginnaaw bi mu mënee jàng ci théorie nii rek mu jàng bil qalami ci big. Allamal insaana, mu xamal doomu aadama maalam yaalam, lu mu musul woon xam. Science dugg na, xam-xamu xaqiqa dugg na, lépp dugg na. Doomu aadama bu mu mën a doon na xoole ci diine ak ci àddina, ku ci nekk métier ma nga jàng ba xam ko, gis nga boo beroo di liggéey dana am xam-xam yu bees yu la dikkal yoo xam ne musoo ko woon jàng, Yàlla moo la ko yenkeewal ci liggéey bi. Am na koo xam ne bi muy nekk créateur fekk na pare woon na ci lim doon jàng bañ xamal ko, mais du ca yem. Bu seetee fa mu beroo ak fi mu tollu tey, yokku na fi ci xam-xam lu ëpp sax la mu jàngoon.
Te xam-xam boobu jàngu ko fen, Yàlla moo ko koy yenkeewal noonu ci biir liggéey bi. Dal na médecin bi, dal na scientifique bi, dal na jàngalekatu alxuraan bi, dal na jàngalekatu àddina bi, dal na ku nekk. Loolu sunu borom moo ko garantil boppam. Allama al insana ma lam yaalam. Téléphone yi dugg na, lépp lu ñuy xamloo ci àddina dugg na. Waaw, kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay simili jeex na. Ñu jox leen ak daje suba ak jàmm insha allah. Jaajëfal Sëriñ Fallou Gumbala mi nekkoon ci xarala gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.